Non, déggoo li ma la wax, jekk naa ci. Noppaloo nañ ma ba tàyyi, jox nañ ma xaalis ba tàyyi, woo nañ ma fii di ma dig ay moto yu kenn xamul ba tàyyi. Tele laay waxee te ku génn tontu weddi benn baat ma joxe preuve yi, defarloo ma ay yu kenn xamul ba tàyyi. Tey bëri na ñoo xam ne nervi yi nii bu feeñee dina bëri loxo yuuxu fi mu jëmoon. Nervi am na di jël ay nit ne leen dóorlu askan wi, di yooyu yëpp dafa war a feeñ. Lekk xaalis askan wi, nit ku war a wax nga ni ko noonu ndax ndee na wala nangam, dóoral mu dee nangam, warul wax. Kii bu waree wax génn leen kar leen ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni dafa nekkoon ci biir yoo xam ni man na kenn du ma dugal ci yenn détails yi. Man Sonko ñoruma, Jomaay ñoruma, réew mi jëm ci kanam après moo may ñor, parce que suñuy njaboot nii bu réew mi suuxee ñun ñooy suux, parce que mënumaa tey assuré na sama temps ci kanam, mun naa assuré lu ma yoree sama njaboot. Bu réew mi méttee yàqu naa te sama njaboot màgg ba war a jàng war a tekk, bu réew mi yàqoo fa laa jëm. Intérêt personnel mun naa yem ci man rek, li ma yor mun naa ko dundee tey 10 ans wala 15 ans mu jeex. Après sama njaboot bu réew mi yàqoo fan lañ jëm? Ñun dañ doon jékki-jékki jékki-jékki kenn ku ne ñun la yow jaayee nañ la nangam. Wallaahi wala azim, dañ doon jékki-jékki kenn ku ne Sénégal ñun la jaayee nañ la nangam. Ñun dañoo war a sant Pastef, sant Ousmane Sonko ba ñu indee ci 2024 Macky Sall génne fi mu ñëw ñu génne lii lépp. Sénégal bu yeewu da nga waroon ñaan Yàlla ne carrément kat Ousmane Sonko sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax ñun dañu doon jaay. Jaay ba jaay li nga war a dëkkee, jaay ba jaay li nga war a liggéeyee, jaay ba jaay. Tey bu ñu nee terre bi liggéey nañ ko, mi ngi yem jam ñaajo, yow nga def ni Macky Sall liggéey na, te fekk lim liggéey mu yem jam ñaajo mënoon na dem tey ba déet ëpp na Thiès, ëpp na ko. Ñun la tey kii bi BRT bi xawma war naa dem, ñu la fi mu fekk Macky Sall yem, ñun la péage bi liñ ci def xaajaat bi xaajaat bi defuñu ko ci bu Gabon bu Ghana affaire yooyu. Yow nga xalaat loolu tey ngay jàng xam di nga xam ne ñii dañoo jaay, dañoo rey, te kenn ku ne sa poche bopp sa njaboot moo la ñor. Mais moom laa la wax léegi nag, loolu moo tax ñu yàq réew ba mel nii. Jàkkaarloog premier ministre am audace boo xam ne yow nga war a noppi, nga war a sëgg di jaay ndodd lu rëy, lexi funki, bakken bu dugg ba di dugg dikki du xutba naan nangam nangam, booy xutba doo xutba lu nekk dëgg.
Ay alxuraan la teg.
Waaye ay alxuraan xaji lan nga naan may ay xojal lan.
Loolu bu ñu ko doon tekk lu mu wax foofu?
Waaye dama ko jéem man.
Mais guy gi da ngaa jàng.
Waxi naa fi man dinaa ko toppantu.
Doo ko tekk.
Waaye yow saa man dinaa, waaye yow koo xam ne li ngay wax gëmoo ko naa ko toog. Yàlla waaye yow saa yow man ma xam ne Yàlla wax ci alxuraan naa fekk bu la nee lii la mi ngi toog di wax li fekk li nekk ci xol bi nekkul ci loolu, man du ma ko tontu. Ba réew mi méttee bañ ko waroon na boobu ba tey, bu fekk réew mi métti na ba méttee na toog wax li mu war a wax wala mu def li mu war a def.
Dégg nañ dem benn chroniqueur Ameth Ndoye, moom nee na mën na waat ni waajee Abdou Karim Sall moo gën a jullite Sonko.
Barke alxuraan laa lay wax, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, tele laay waatee, barke Seexu Canaba, bëri na ñu yàq deru Sonko, neefere Sonko, neefere Sonko mu jéggal ma, neefere Sonko moo leen gën. Seeda Yàlla, bëri na ñu toog di yàq deru Sonko, neefere Sonko moo leen gën. Sonko du dem hôtel, Sonko du jël ay nit di leen jël di leen ñaata billet Dubaï léegi moo léegi amatul, billet Maroc amatul, amul benn billet bu amati. Ñoom seen nguur gi ñu doon jël nit ñi di leen yóbbu Dubaï, di leen yóbbu France, passeport diplomate. Ñaata nit ñoo xam ne amuñu personnalité, doon ay cagay kese ñoo nekk, ñoo am ay passeport diplomate ak yeneen ak yeneen. Mais nguur gi dindi fi loolu ba mu jeex tàkk. Sonko luñ ko jiiñ duñ ko fa fekk. Est-ce que biñ ko jiiñee ci ay sar, est-ce que ba tey ba jusqu'à bout àdduna des ñaari fan nii di nga gis preuve lu nit ñi doon wax? Su ñëwee tribunal, vidéo bi ñu teg, am ko naan billaahi maa gis vidéo yi, am ko naan li ma gis, am ko naan wuy sama ndey liñ ko monteel, am ko naan noo ñett nit ko séq. Mais loolu ba tey est-ce que mës ngaa gis nit teg ci bëtam? Mais ci kaw am na ñoo xam ne tey biñ leen laajee lu ñu wax, maa ngi jéggalu, man dama doon wax rek, mun naa ci jël kenn mu ñu comprendre ko, parce que tamit moo waxal na boppam, muy Fatou Ndiaye xaw ma tampi xaw ma toogul benn bis daan ni man dama doon wax rek. Mais li mu wax ci Ousmane Sonko lu ko gën a ñaaw nit da ko wax, demul wax ni Ousmane Sonko amul faru góor jigéen na nangam nangam ak yeneen ak yeneen, mais toog na ne man dama doon wax rek, bëri na ci morom. Te ñoom ñaata nit ñoo ci jël doomu jàmbur ëmbal leen, ñaata nit ñoo ci jël doomu jàmbur yàqaloo leen biir, ñaata nit ñoo ci jël doomu jàmbur yooyu yëpp mi ngi ci réseaux sociaux yi, fenalu ma ko kenn. Ay maire yoo xam ne dañ la naan maire bi nangam nangam, jël nit yóbbu ko Maroc ba kooku def vidéo. Loolu daa am ci nguur Ousmane Sonko, dafa am ci Ousmane Sonko. Jullit du foofu, jullit ci xol la. Ousmane Sonko dafa am iman, am gëm Yàlla, am tawxiit. Ñoom kenn mënu cee jàng benn ay alxuraan bu mat. Ku ko def gag, même boo ko mënee du mën, parce que naa fekk nga Yàlla lay gagloo, Yàllaa koy def.
Ñaata la kër kilifa diina lañ fa dem, am ñu fay jël kàddu di wax ci affaire alxuraan, ñu gàgg saar bu gën a ndaw bari na fi, du ma tudd tur, parce que li ñuy wax nekkul ci ñoom, dëgguwul. Ousmane Sonko fu mu dem kaamil lay njëkk a jël, suy wax ba duy def live dina jël aaya boo xam ne ku ko jox doo dem. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur ji ñuy tëkkaleeg seen bopp. Raw na leen ca raw yu njëkk ya, raw na leen, amul ku ñëpp ñii ñenn ñi gis naa ñu toog ci plateau yi léegi di yekk Ousmane Sonko lu mel ne xamee jël noonu Ousmane Sonko di ko dal ci kawam. Ñooñ dañoo encaissé, lu ma leer la, dañoo loo dégg, da nga may déglu, man du ma wax lu ma dañoo encaissé, parce que dañoo defoon ne nguur gi Ousmane Sonko dañuy dem nekk député, dañuy pàccoo nguur. Ousmane Sonko waxoon ne du lu ñuy pàccoo, parce que xam na leen ñi ay naafiq lañ, gëmuñu li ñuy wax. Nit ki boo bëggee réew mi soo waxee dañ lay xam, mais sa intérêt bopp bu mu tax ngay wax te sa jaar ji. Ousmane Sonko ku defe ni yaa ko gën a muus, ndax nga sa bopp kum toogal xama ba nit nga. Kon buñ jël tey di ko dal ci askan wi, moo leen gën a jullite, moo leen bu jullitee tamit impôt bu ñoom bu fekkoon dëng na fa la nekkoon, impôt la nekkoon, xaalis bi fa la ëppee. Ay nit génn ñu chaque jour seede leen ni ay dossiers yu mu teg loxoom ne damay bañ jox naa ko nangam nangam. Ousmane Sonko da nga ko mën a compter ñetti kër, da nga ko mën a compter loo ko épinglé impôt. Buñ ko amoon ba tey kenn waxatu ko, wër nañ ko ba sonn. Ay mag ñoo xam ne dàqalu ko impôt, toog ci plateau di wax bay bëgg a fatt. Dina ci am ñoo xam ne billaahi ci plateau bi lañ leen fekk fatt, yóbbu la hôpital ndax dañuy fatt. Ndax léegi wax nañ ba sonn, ñi ngi bëgg a wax bay saag Ousmane Sonko te duñ ko mën. Li leen dese nag mooy directement saag Ousmane Sonko pour ñu jël seen. Mais Ousmane Sonko, ngir Yàlla, ko la ci saaga bu ko jël si. Yow li leen dóor mi ngi nii ci plateau yi, parce que mag moo xam ne yow depuis Senghor nga ànd ak moom, Abdou Diouf nga ànd ak moom, Abdoulaye Wade nga ànd ak moom, Macky Sall nga ànd ak moom, tekkiwu dara ci politique. Ku la gis day xam ne yow mi da ngaa torox. Loolu rek doy na dóor, loolu rek doy na dóor. Munoo wax lu dugg ci xol askan wi, parce que lu bon kat ak ñàpp ak bon ak rek ngay wax. Jàpp xale yi di leen yóbbu ci appartement, nit ñi xam ko, bàyyi la ci biir. Yow ki nga xam ne dafa set, Yàlla setal ko, nga ñëw boo ko tëkkaleeg sa bopp. Mu politique ñëw ba jiite la, di la dóor te doo ci teg te doo ci mën dara. Yeah.
D'accord, xam naa foofu la ñuy daanele. Bon, di repréciser rek li nga xamante ni Ahmed waxoon na ko. Nee na moom jàpp leer na ko ni ki nga xamante ni mooy Abdou Karim Sall moom moo gën a jub ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Balaa ñu naan ñu da ngeen Ouzin da nga maa diffamé, ndax moom tamit lu mu gàtt gàtt xamante nañ. Alors ma bàyyi la nga tàggatoo guy.
Waaye fii différent amu fi. Réew mi wax sa xalaat la. Fii réew mi ku fi toog am audace su kàcc, ñu am audace su tontu la. Kum ak ku mu mën a doon, au nii di Pastef, au nii di beneen parti, ku mu mën a doon, soo taxee wax ñun suñu xalaat ci réew mi dañ koy wax. Kenn moomu ñun ba wax jotee bay wax di metti. Yow gis nga, xam nga li ma la wax. Fii laay toog sama salle bi di wax, ñu may tëkkoog lu ne, lijjantiwuma leen ba tey Yàlla def li muy def. Tey dafa bëri ñoo xam ne ñi ngi taal seen live di wax. Wax dafa neex rek ñuy wax, mais wax ba muy jafe ñun lañ wax. Ay boo génnee dinañ la rayet, yaa ngi tey la sa live ak ñëwal jël sa lii ak sa yaay liggéeyul ak nangam nangam, nguur gi duñ dem ak kii violeur ak. Man mos naa def benn vidéo, sama benn grand mi ngi may déglu, ma def vidéo, mu ne ma: "Vous êtes imbécile bii, dindil vidéo bi nang." Ma ne ko: "Na mujj tay de, na mujj tay de." Grand ki ma boole ak moom dafa tiit, ne ko guy gi nii la mel. Ma tàkk ci kawam saa ko ndey ba mu toy xepp, ne ko: "Yow yaa ma wax lu may wax, nga ne ma Ousmane Sonko vidéo bi violeur bi dindi ko." Mi ngi may dégg, bu génn tontu léegi ma wax turam. Anamu tey ñoom ñëpp ni miig, parce que nekkuñu ci dëgg, seen intérêt personnel moo lañ gëmoon. Man nag intérêt.